Hello, ladies and gentlemen, dear English lovers, subscribers, our beloved community from everywhere. Nice to catch you again and welcome you on your favorite YouTube channel, Fast English in Wolof. In today's lesson, we're gonna take a grammar and a vocabulary lesson at the same time because we're gonna talk about phrasal verb. It's gonna be an important lesson, guys, okay? And I will tell you why it's gonna be grammar and a vocabulary lesson, okay? Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen dalal seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Tey suñu leçon bés bi dana doon leçon boo xam ne grammaire lay doon, waaye ba tey day laalaale vocabulaire, ndax tey dañuy waxtaane li nga xam ne mooy phrasal verbs, ok? Phrasal verbs mu nekk lu am solo lool lool ci anglais, te anglais yi dañ koy utiliser lu bari. Phrasal verbs ni muy demee, balaa ñuy tàmbali leçon bi ñu expliquer leen ko. Phrasal verb ab verbe la boo xam ne day ànd ak préposition wala mu ànd ak adverbe. Su ko defee mu am beneen sens, mu am beneen maanaa. Kon foofu am na boole, ndax foo gis ñu boole rek lu ci bëri loolu dañ koy tuddee grammaire, ndax suñu leen ne lii ak lii soo ko amee lii mooy am, bu boobaa loolu day nekk grammaire. Ndax nee naa la phrasal verb verbe la boo xam ne day ànd ak préposition wala adverbe. Léegi nag su ànd ak préposition wala adverbe ba noppi nag, loo bu boobaa day ànd, daf ñuy jox beneen sens, beneen mot bu bees. Kon foofu la côté vocabulaire bi di ñëwee. Su fekkee noppi ngeen, pare ngeen, mën nañoo dem ci leçon bi. Ok, let's go. Ok guys, dañ koy njëkkee ak go. Dañuy jël verbe go, xool yan lay àndal, su ko defee ñu xool ban sens aussi tamit lay am. Mi si njëkkee mooy go. Go su àndee ak ahead, comme nga ne go ahead, bu boobaa lu muy signifier mooy continuer, maanaam jëm ca kanam. Alright, exemple nga ne go ahead, you are doing a great job. Go ahead, you are doing a great job. Continuel, yaa ngi def liggéey bu rafet. For exemple, yow ma gis la, waaw, ngay góorgóorlu ci anglais, waaw, ngay làkk anglais ndànk-ndànk, man lay yes, go ahead, you are doing a great job. Continuel, yaa ngi def liggéey bu rafet. Continuel noonu, yaa ngi def liggéey bu rafet. Kon from now on, li tàmbalee tey, go ak ahead foo gisee xamal ne mooy continuer, maanaam wëyal. D'accord? Ok, bi ci tege mooy go up. Go up mooy lu yokk, loo xam ne dafay yokk, mais nag fi ñu koy jëfandikoo lu bari mooy yokk loo xam ne ci ay prix la, njëkk yi. Right? Nañ xool exemple bi. Mu ne nowadays all prices are going up. Nowadays all prices are going up. Nowadays mooy jamono yi, instant bii nii. All prices, prix yëpp, are going up, ña ngay yokk. Comme ni ko xamee, jamono ji tar na lool ci marché bi. Kon go up mooy loo xam ne day yokk, mais nag jàppal baax li ma la wax, mais ci wàllum prix. Right? Go down. Go ci ànd ak down lan lay signifier? Go ci ànd ak down mooy loo xam ne dafa wàññeeku, waaye ba tey ci prix yi. Kon mooy contraire go up. Nañ xool exemple bi. Mu ne maybe the price of onion will go down after this event. Maybe, xëy na, mën naa am, the price of onion, prix wu soble, njëgu soble, will go down, dana wàññeeku, after this event, gannaaw événement bi. Right? Kon loolu mooy exemple bi. Go up mooy yokku, go down mooy wàññeeku ci prix. Ah, d'accord? Ok, the next one is go. Go su ànd ak on lan la ñuy am? Right? Xam nga go rek mooy dem, on mooy ci kaw, comme nga ne on the table, yu demee noonu. Kon go su ànd ak on, sens bi ñuy am mooy continuer, maanaam wëyal. Right? We must go on. We must go on, dañoo war a continuer, despite the difficulties. Despite the difficulties, malgré jafe-jafe yi. We must go on, dañoo war a continuer, dañoo war a wëyal malgré jafe-jafe yi. Ak jafe-jafe yi yëpp, ñun dañoo war a continuer, dañoo war a wëy. Go su ànd ak with mooy lu ànd. Waaw, bi moom presque leer na. Go su ànd ak with day firi lu ànd, mais nag comme si wàllum yére ak ay maag yu demee noonu, comme maanaam kase.
Right? Nañ xool exemple bi. Mu ne this red shirt, yére bu xonq bi, goes with these black trousers. Moom dafa ànd ak jean bii nii. This red shirt, t-shirt bu xonq bi, goes, dafa ànd, with these black trousers, dafa ànd ak jean bu ñuul bi, right? Fii lan moo tax mu wax goes te waxul go? Lan moo tax? Loolu xam nga ko su fekkee jàng conjugation, jàng present simple, affirmative form, di nga ko war a xam, ndax dañ la waxoon affirmative form go, su fekkee troisième personne, he wala she wala it, da ngay yokk e, soo ko yokk s. Yaakaar naa yooyu xam ngeen ko, ndax def nañ ci ay leçons yu bëri, right? Kon nañ yeggale ba tey ci go. Nee nañ go su ànd ak after mooy topp wala daw ci ginnaaw, topp wala daw ci ginnaaw, right? Comme nga ne the dog is going after the chief. The dog is going after the chief. The dog mooy xaj bi. Is going after the chief, mu ngi topp ci ginnaaw wala boog mu ngi dàq ji, voilà, mu ngi dàq ji sàcc bi. Chief mooy sàcc. The dog is going after the chief, xaj bi mu ngi dàq ji sàcc bi. Go along with moo si tege. Go along with mooy maanaam nga ànd, nga ànd ci ab xalaat, d'accord, waa d'accord ak man ci ab xalaat mooy go along with. For example, I really go along with your idea. I really go along with your idea. Mu ne ko man d'accord naa wala ànd naa ak yow ci sa xalaat bi, ànd naa ak yow ci sa xalaat bi. Ok, go off. Go off mooy loo xam ne dafa exploser, loo xam ne dafa jik saay tàkk na boum, loolu la ñuy wax go off, right? Comme nga ne the bomb went off inside the building. The bomb, bomb bi, went off, explosé na, tàkk na, inside the building, ci biir bâtiment bi. Building mooy ab bâtiment, right? Kon fii go off mooy exploser. Lan moo tax moo wax went off? Ndax dafa nekk passé, ndax go passé mooy went off. Yaakaar naa yooyu war ngeen ko xam, ndax dafa nañ ay irregular verbs. Soo diggee ci playlist bi di nga ko gis, right? Kon yooyu moo gën a siiw ci go. Léegi dañuy dem xool beneen verbe muy look, xool yan preposition ak yan adverb lay àndal, right? Bi ci njëkk mooy suñu amee look ak after, boobaa lan la ñuy am? Xam nga look mooy xool, after mooy ginnaaw, après. Xam nga loolu soo ko doon firi da nga naan xool après wala xool ginnaaw, waaw. Mais nag look after saa yuñ dajee du am, du nekk xool après wala xool ginnaaw de, waaye li muy firi mooy toppatoo. Gis nga, loolu moo tax phrasal verbs dafa doy waar ci anglais, te anglais tamit da koy anglais yi dañ koy jëfandikoo lu bari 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 bari. Waaye incha Allah dañ si def ay leçons yu baree bari, d'accord? Kon ñu xool look ak after. Look after nee naa la mooy toppatoo. Nañ xool exemple bi. Mu ne I always look after my honey. I always look after my honey. Mu ne saa su ne damay toppatoo sama chéri, saa su ne damay toppatoo sama chéri. Honey mooy chéri, koo xam ne da nga koo bëgg rek, ah, ne ko my honey wala my lover yu demee noonu. Kon honey tur bu neex a neex la boo xam ne anglais dañ koy utiliser ngir wax ak koo xam ne da nga koo bëgg, right? Honey. Kon I always look after my honey mooy saa su ne damay toppatoo sama chéri. Ok, beneen bi si tege mooy look out. Look ñëpp xam nañ ne mooy xool, out mooy ci biti, right? Ba soo ko doon firi da nga naan look out mooy moytul, mooy attention, voilà, mooy attention, moytul, right? Exemple mooy ne look out, there is a nasty dog here. Look out, moytul, attention, there is a nasty dog here. Fii am na ab xaj bu soxoor. For exemple, man ak yow ñuy ànd ci benn kër, ñuy waaj dugg, ma nekk sawaay moytul de, fii dafa am ab xaj bu soxoor. Yaa ngi gis? Kon loolu mooy look out, mooy moytul. Look forwards to. Look forwards to mooy yàkkamtee def dara, yàkkamtee def dara, nam ma def dara.
Look forwards to. For example, nga ne, "I'm looking forwards to marry you." "I'm looking forwards to marry you" mooy yàkkamte naa laa takk, right? Ngay wax ak nit ki nga nekk ko koo xam ne yéen ngeen nekk mu ne man daal wax dëgg fa la yàkkamte naa laa takk, yàkkamte naa marié ak yow, right? Look forwards to. I'm looking forwards to marry you. Look up. Look su ànd ak up, ban signification lay am? Look mooy xool, up mooy ca kaw. Waaye look su ànd ak up du nekk xool sa kaw. Li muy nekk mooy maanaam wër ab baat wala gëstu dara. For example, nga ne, "I need to look up the definition of this word." "I need to look up the definition of this word" mu ne mooy man war naa xool baat bi lu muy firi, war naa xool baat bi lu muy firi. Look over mooy saytu, xoolaat. Exemple: I don't trust this information. I don't trust this information. Wóoluwuma information bi, information bi gëmuma ko. I must look over it. Dama ko war a saytu, dama ko war a vérifier. I don't trust this information. Wóoluma information bi. I must look over it. Dama ko war a vérifier. Look out for. Look su ànd ak out ak for, bu boobaa lan lay firi? Bu boobaa mooy bàyyi xel, bàyyi xel, comme bàyyi xel. Exemple bi dina ko leer. Nga ne, "Can you please look out for my luggage? I will be right back. Can you please look out for my luggage? I will be right back." Mooy ndax mën nga maa xoolee samay bagage, maa ngi ñëw léegi lii. For exemple, ñu toog man ak yow, man may génn di dem fenn, man a sawaay xool ma samay bagage de, maa ngi ñëw léegi. Kon look out for mooy xool wala saytu, ma xool daal, di bàyyi xel dara, ni ko exemple bi waxee. Look down on. Look su ànd ak down ak on, bu boobaa lu muy firi maanaam tuutal, woyofal daal, tuutal kenn, di ko minimiser, right? Xoolal exemple bi, mu ne, "She always looks down on men who want to marry her." She always looks down on men, mu ne saa su ne day tuutal, day doyadal góor ñi, góor ñi nga xam ne who wants to marry her, dañ ko bëgg a takk. Moom ku jigéen ki, saa su ne góor gi daal, góor ñi su fekkee dañ ko bëgg a takk, ñoom dañ koy, moom ku jigéen ki dal da leen di tuutal, da leen di doyadal. Look away. Look away mooy xoolal fële, xoolal fële. Waaw, mooy loolu. Ñu xool exemple bi, mu ne, "Don't stare at me. Don't stare at me." Bul ma xulli. Stare at mooy nga ubbi say bët xool fenn. Ah, kon stare at, comme nga ne, "Don't stare at me." Bul ma xool, bul ma ne njàq say bët. Look away, xoolal fële, xoolal fële. Day mel ni da ko wax xulli daal. Look away day mel ni da ko wax xulli. Ah, don't stare at me, bul ma ne jàq, bul ma xool, xulli ma say bët. Look away, xoolal fële. Yaa ngi gis bi si mujj, guys, mooy look for. Look for mooy wër. Ok, look for mooy wër. Example: I was looking for you. Yow laa doon wër, yow laa doon seet. Where were you? Foo nekkoon? Ah, I was looking for you, yow laa doon wër. Where were you? Foo nekkoon? Kon yooyu mooy suñu leçon bés bi, mu nekkoon phrasal verb yu ànd ak verbe to go and to look. Indi nañ si nga xam ne moo gën a siiw. Incha Allah suñu yeneen leçon dañu si indi yeneen, ndax verbe yu si bëri dañuy ànd ak preposition ak adverb, su ko defee ñu am beneen sens. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. See you soon on your favorite YouTube channel, Fast English in Wolof. Goodbye.